Nit ñi ngi fi gis ñi kilifa yi di àdduna yi muy politiciens yi, pardon, ñu ngi ci ay milliards, yor seeni milliards, yor seen lépp, seeni doom di jàng bitim réew, doomu baadoola yaa ngi dee. Ñu bëgg a def réew mi doon nante.
Da nga jàpp ne doon nga bëgg a def.
Mais ku jàkkaar ni réew mi mi ngi ci loxoy ka ñu yaakaar, ñu ngi nax seen bopp.
Kan la ñu yaakaar fii de? Amul ba Macky Sall investir.
Man dama ne awma benn candidat pour le moment, amatuma candidat.
Ndax lan?
Mais ku yaakaar ne yow yaa yor réew mi, yaa ngi nax sa bopp, ndax nit ñi kenn mënatu leen a nax.
Mais APR nga woon.
Déggoo li ma da nga mës a dégg ma am carte APR?
Mais sa xarit APR la nekkoon.
Kan la?
Maître El Hadji Diouf.
Déggoo li ma, am naa ci ay xarit, Matar Ba suma xarit la, mais dëgg moo ma ñor.
Waaw.
Gis nga réew mi en tant que sénégalais yi, diaspora bi ñooy deuxième état,
Ñooy diriger.
ñooy diriger diaspora bi. Réew mi nag ku ci nekk yaa ngi far fu la neex. Gis naa sax ay anciens lutteurs dem koro CCS la xaw ma ne dañuy teeru, xaw ma la nag lan lu ne ñu pëccëxoo di soppeeku comme kàkkatar.
Ancien lutteurs yi. Comme kan?
Bëri na fi ñuy soppeeku, mbër yi nga anciens lutteurs yi soppeeku comme kàkkatar, nga xam ne ñoom ngelaw lañ rek, lu yow yóbbu leen.
Xam nga seen tur ñoom ñu fa nekkoon.
Man kenn mënumaa yóbbu.
Ñu fa nekkoon xam nga seen
Man nag dama doylu, kenn mënumaa yóbbu. Te li ma sentir lay wax. Réew mi kenn du ko bii Samba, bii Njuur, bii Demba. Nit ñaa ngi bëgg a dee. Saako ceeb mi ngi ci presque ay 18 000 et quelque, te non parfumé la.
mbay mi
Ñoom ay saabu, ay ceeb bu Caroline bi la ñuy lekk, Caroline original bi.
chronique bi.
Nit ñi dem ci Pakistan ba. Loolu pour lan? Fuñ ko teg? Réew mi nañ delloo si xel yi.
Loolu du yoon de.
Mais nit ñi nag ñi ngi ne parti nag jàpp seen jàmbur nag, xam li ñu xam ba jour élection yi Sénégal yi kenn ëpp leen fulla.
Xam lu ñu xam. Bañ gàcce ba.
Buñ eggee ba ca gañ gàcce ba, li ñu dal bi passé dootuñu dalati mukk. Jafe-jafe yi ñu ne, man ñaata nit ñoo may ñëw demandé te man liggéeyatuma.
Ndeysaan.
Laayel ñi may toogal fi, ñaata nit ñoo fi ñëw di ma demandé, di ma wax affaire sociale, te tanew ma leen.
Ndeysaan. Mais am ngay
Billaahi wallahi, mais am naa nit ñu baax.
gis am ngay xarit yu baax, macha allah.
Waaw, ku mel ni Pape Abdou Fall seetaanu ma. Ku mel ni Kéba doom Papa Cheikh Kanté, muy xale bu am jom, seetaanu ma.
Waaw. Ndeysaan.
Ku mel ni Mansour sa patron, gor saa ngi noonu, maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla jàppale, yàlla na la yàlla taxaw Mansour ci gàmmu gi ñu jóge.
Waaw. Moom mën ñëpp. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Macha allah.
Barki Cheikhul Khadim, maa ngi koy ñaan ci samay darajey turandoo, sa baay yàlla na gudd fan.
Ëcc ëcc, macha allah.
Gis nga dëkk bi, réew mi, réew mu war a neex la.
Waaw. Waaw. Dafa war neex, am na lépp.
Sa oto dañ koo kilim, sa bureau dañ koo kilim,
Waaw. Waaw.
néeg ba ngay tëdd dañ koo kilim. Waxuma sax néeg ba, mais saal ba, environnement bi yëpp dañ koo kilim.
Waaw.
Ba doole yi nekk fii yor seeni ventilo di upp, dénk la nga yow yaakaar ni yaa leen gën.
Di upp ak di
Loolu fu ñu ko teg? Ay anciens lutteurs yoo xam gëmuñu dara. Tey boo nee 50 millions wala dara sax ñu jaay seen ngor.
Mais yéen ancien lutteur la. Mais yow, mais yéen ancien lutteur, parce que yow si ancien lutteur nga bokk.
Jaay seen ngor, yaakaar ni ñoom moom réew mi, wala réew mi ñoom réew mi dafa sant nii wala nangam. Fi ne ñoom jàpp nañ ni
Mais yéen ancien lutteur ngay wax. Wala duñ la boolewul si woote bi wala lan la?
man ku ma boolewul, yàlla may ñaan yàlla di ma boole ci àdduna moo ma gënal.
Waaw.
May wax man li ma sentir ci réew mi, li ma sentir ci réew mi di ñaan.
Waaw. Am liberté d'expression.
Man am naa ay xarit yoo xamante ni fu baax laa bokk, fu baax. Suñu Habib Sy sama deret la.
Suñu Habib Tiwaawoon
Habib Sy bu no Habib Sy bu daara bu Jolof sama deret la.
bu Daara Jolof.
Aly Ngouille Ndiaye même chose. Yaa ngi dégg? Nga xam ni Boubacar Camara sama xarit la. Boo dem nga rawati nag ma cosaanoo Daaru Rahman, sama baay dëkk Daaru Rahman di waa Daaru Rahman, ma bokk fu riche, bokk ko bokkal Ousseynou Ndiaye, Ablaye Ndiaye, Abdou Ndiaye, ma bokk fu rëy, bokk ci waa kër ab sëñ Abdoulahi borom dër bi.
Macha Allah.
Kon man lu may daw bay daanu
Dara. Macha Allah.
te ba pare kenn xamu maag man nekkuma weñ fu tooy ma tag. Ah, man nekkuma weñ fu tooy ma tag.
Doo ci sa drapeau.
Ancien lutteurs yi nga xam ñu ngi ci biir làmb ci dundewuñ dara, gémm ñoo xool lu defe la làmb, ña ngay xool lu seen coob tooye.
Waaw, moom ni ancien lutteur ngay wax. Waaw.
Xam nga ñi may wax, defe naa yooyu xam nga ñi may wax.
Non, xaw ma leen.
Fi ne ñoom yaakaar nañ ni kii fi Macky Sall ñoom yaakaar nañ jël na réew bu yàgg.
Ay defee nañ.
Ay waay, ku ci yaakaar loolu yaa ngi nax sa bopp. Tey billahi yuuxu dina jub, yuuxu dina jub fuñ ko foogewul.
Ko loolu du am.
Barki Seexul Xadim, yuuxu dina jub fuñ ko foogewul.
Alu nga tey de.
Yuuxu dina jub fuñ ko foogewul.
Mais alu nga de.
Man bokkuma ñi nga xam ne lekkuma ci ndab li ba pare bëgg ci xëpp suuf, duma genre boobu. Dëgg moo fi nekkal.
Jeex na. Am na solo.
Tey Mama Lamine mii, billahi su ma yàlla dénkoon moyen, Dinaa ko fekk ba këram yëkkati benn somme dimbalee ko ko. Ndax xam naa ni cachet bi bu ko jotee suba ki ñaaj si lu ci bëri ay bor la koy fay. Ndax xam naa booy bi gor la. Waaye nag bu yoon jeexul waaxu sul du jeex. Malamine mu ñël di féliciter Gora Sock.
Macha Allah. Am na solo. Yaakaar naa tey suñu papa Alouna Djibi, gis nga macha Allah lu mu waxtaanee si politique bi. Loolu yëpp nit ku nekk am nga droit, yaakaar naa, wax sa opinion, wax li nga sentir, am ku nekk am nga liberté d'expression. Mais li ñëw si signature contrat bi nga xamante ni waa jàmbaar ñoo ko woote woon keroog foofu si CICES, ñu gis présence Lac de Guiers 2, ñu waroon xaar présence Siteu, mais malheureusement Siteu ñëwul. Kenn xamul nag lan moo tax ñëwul. Yow mi papam, yaakaar naa war nga si am ay leeral yi nga mën joxe.
Am na lu ma ci wax démb, dañuy jéggalu Mansour. Ndax ni ma ko waxee ci suñu camp ak suñu man, Siteu sama doom la. Jox ma cër, am fu ma teg, ma am fu ma ko teg. Ma am sañ-sañ wax ko dëgg. Su ma gisee lu jaaduwul ci moom. Lac de Guiers suñu nawle la. Mansour suñu nawle la. Te Mansour seq na ak Siteu loo xamante ni bu dul làmb rafet na ba pare. Seq na ak Lac de Guiers loo xamante ni bu dul làmb rafet na ba pare. Ak mondu làmb yëpp ñoo xam ni Mansour ni muy ménager ci làmb, wax dëgg Yàlla mbër yëpp la seqal jàmm. Nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Mais tey bu defee signature contrat, Siteu nekkoon jonwaar ci bi ma laajtee dañ ne dafa nekkoon jonwaar nekk ci ay affaire, lépp ci biir làmb la. Mais dañuy jéggalu Mansour. Donte am na lu ci CNG waxoon, mais ñun ñu ngi jéggalu Mansour. Ndax Mansour su defee signature bu réyee noonu biir CICES ñëpp ñëw, ñun ñëwuñu, rafetlu ma ko. Ku tooñ nag doo mën lu dul jéggalu, mais lépp ci biir làmb la. Mais ñëpp waaw nga baal ma gën a rëy.
Ñu tooñ rëy rëy baal ma ko gën a rëy.
Ndax ku ne xam ne ni koroog Mansour ni mu waxee noonu di nga xam ne kii nii du jikkoom. Mais boo amee sa bés, ndax si nañ xam ne mbër yi il faut que ñu xam ni signature contrat yi ci la promoteur yi am loo xamante ni ci lañ koy récupérer waat defaat ko bu ñu waree bëre ñu versé ko CNG muy seen reliquat. Te li may wax mag sa xam na ko. Kon ñun du mel lu dul jéggalu. Man ci sama côté bokk ci sama wàll sama diggante ak Siteu, man maa ngi jéggalu Mansour. Te xëy na yii di ñëw dinañ ko réparé waat.
Macha Allah.
Ci combat boobu xam ne combat bu ñu ñor la. Di ñaan Siteu Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Lac de Guiers jël bu set wicc bu amul benn werante. Ndax lii dal Mama Lamine, xam naa ni Siteu bu ko gisee moom mooy lancer défi bi. Défi bi nag Yàlla na doon lu ñu jik, ndax xam nañ ni adversaire au niveau la ñoom. Ku xool Lac de Guiers mi di nga xam ni mi ngi waajal.
Ma ko gisee bëgg dem
Waaw, non xam naa ni wax naa ko démb sax mi ngi waajal.
ak si bu mu ànd ak ñàngalam bi, Lac de Guiers dafa pare.
Bul fàtte ni tarkindaa bi tamit loolu la ñu waxoon ci dima te Papa Sow. Papa Sow dafa mën a xeex, dafa mën a nangam.
Mais adversaire bokkul.
Mais gis nga ba mu jëlee suñu tànk ba ñu ko dóoree padd di nga xam ne tarkindaa bi mën na ay facette.
Mais est-ce que adversaire ñoo bokk?
Adversaire yi bokkuñu nag qualité, ndax kii njool la ba pare ñun sutuñu ko, bu ñuy sut di am moo ñu sut, bu ëpp di am moo ñu ëpp. Kon luñ fa wane ak njàmbar rek suñu sag la.
Gabriel Lac de Guiers 2
Incha allah bi non franchement Lac de Guiers du nee naa la du maye dara te loo ko may mu jël. Xam nga ku dul maye dara loo ko may mu jël, kooku dafa non ñu nit ñor nañu.
daa mel ne combat bi ñor na ko de.
Xaar ba nga gis Siteu.
Ma dégg pareegu leen.
Ay ni xam naa non ñiy wax nii nañ wax rek yor seen làmmiñ takk rajo yi ratatat, xamuñu sax ci Siteu lum ne, xamuñ ci booy bi lum ne.
Gars yi dañ leen pareegu, Siteu pareegul. Ah, gars yi neen pareegul de.
Man day maa ngi koy ñaanal en tant que xaadim, cër bi mu ma jox, respect bi mu ma jox ak li muy def ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla fay ci combat bi. Maa ngi ko koy ñaanal ci darajay gàmmu gi ñu jóge ak màggal Serigne Touba gi ñu jóge, ndax booy bi lu baax li muy def. Ndax Siteu man moo ma sa def lu ma mbër lu moo ma sa defal lu ma mbër mës sa defal ci àdduna. Du fii ma dëkk du feneen.
Moom Siteu.
Lu ma mbër mës sa defal ci àdduna. Xam nga man du ma ne kenn Yàllaa ngi te gisuma ko. Ku ko def ku def dégg, ku defut doo dégg. Siteu moom ma mës a defal lu ma mbër defalul ci kër ak suuf. Te Siteu du ma ko jàppale ci entraînement, musuma assister entraînement am, mais cër bi ma jox dafa jéggi dayoo. Li may wax Ibra Dieng fa la ko fekk. Abdou Seck sama doom jooju moom it dawal oto bu fekk ma sama buntu kër. Koroog yoruma dërëm, 1000 francs laa yor sama poche di xalaat dépense suba. Gis nga moo tax def lu baax. Abdou Seck loolu mu def lu baax loolu maa ngi koy ñaan Yàlla na la ko Yàlla fayal ci combat Lac de Guiers Siteu, Yàlla may leen ndam lu seddu guy. Fii la ma fekk yëkkati xaalis bu bëri na ma père, ma ne ko lii nag mu ne ma yaa ko moom.
Mais Siteu mais
Affaire bi Daf ma surprendre.
Waaw.
Xam nga ku la yëg da nga koy yëg.
Waaw. Danaa fekk ak fu ñu la fekk.
Ku la yëg nga yëg ko. Xam nga Mansour noonu la mel ak man. Yow dara ump la ci. Fii laa ko bi ñuy waaj ci gàmmu gi. Ne ko Mansour kat man dama inondé. Baat ak tontu la. Tey su ko neexoon mën na ko bañ a gëm. Mais gis nga bi nga ñëwee yaa na ma fii père leer na. Jaamu Yàlla yaa ngi fiy jaar. Maire yi dañ doon daanu fii. Te ginnaaw Yàlla Mansour la ak Kéba. Kon ñooñu dama leen di ñaanal ambition bu ñu ne Yàlla ci Yàlla teg loxo ak sama xarit bi Pape Abdou Fall.
Mais Siteu ñu gis keroog Lac de Guiers bu mu ñëwee CICES après signature bi coow li commencé, làmb ji amaat beneen tournure bu mu defaat. Ñi naan Siteu xanaa bu mu jël Lac de Guiers de gisu ko wala tàggul ay mbokkam.
Waaw, xam nga làmb joo gis nag noonu lay demee. Man ku ne nañ wax ni ñoom Lac de Guiers mooy favori mooy lépp. Ndax Lac de Guiers du ma ko jàll benn baat bu ñaaw. Ndax mbër mu yaru la. Te mbër mu discipliné la. Booy wut ku discipliné ci làmb jox ko Lac de Guiers. Mais combat bi nag ah dugal naa ci sama loxo de.
Yow mi
Du ma waxantu de.
dem nga ay Koumpentoum ak ay
Fii ma toog kay laay dugg. Xanaa yéegoo ci yéegoo mosuma laa yéegal ci kaw.
kaw de yóbbu góoma bëgg digoon nga ma ko.
Loolu da nga ciy waxtaan ak Mansour ma yóbbu la ci kaw.
Da nga am ay xamb.
Déet, waxtaan ak Mansour rek ma yóbbu la ci kaw.
Man dama jàpp ne ay xamb ba mais kenn du
Da ngay waxtaan ak Mansour. Dama ne du ma def lu bon, du ma def lu ñaaw.
waaw. Kaw fii am na ay xamb fii si kaw.
Ay aajo moom dama koy faj te Yàlla tax.
Waaw, fajal sama aajo kon sëñ Xaadim.
Waaw kay, damay faj aajo te Yàlla tax. Xam nga nag nekk xam lépp wax lépp baaxut.
Waaw.
Moo tax man am na sax ñuy bëri naan Xaadim fu muy renseigné wu. Ñi may jëw ci plateau yeeg ku mel ni yenn journalistes yi nekk fële télé boobu xam may bañ a tudd naan sans fenêtre bi rek amul peinture rek lu ne ñu wax ma ko, xam nga ko père boobu xam lu ne wax na ma ko. Yow ci lamb daa am dara, benn chemise la soloon de ak benn super sang.
Déedéet père, ba bul victimiser wu, déedéet bàyyi loolu.
Ah de ah de ah de moo taxaw wax sama buntu sama kër baay xas ma. Muy Bécaye moo taxaw, Bécaye moo taxaw xas ma.
Waaw, mais loolu jeex na.
Ne fii xuloo xuloo la, xuloo paanu mbalit la, ku yor xoppal ku bañ a Xaadim ku wax dara bul wax kenn dara.
Mais loolu
Man bañ na ko duñ ma invité seen plateau. Man plateau boo xam ne sax ay focosien rek ay fas ak yooyu fay ne man ñaanuma fa Yàlla teg sama tànk. Man ku ma invité wul sama fu lijjantiwu ma kenn.
loolu jeex na. Mais coow loolu jeex na.
Waaw, lijjantiwu ma kenn.
Mais
Coow loolu jeex na, mais moo su ñëwaat, moo fi su ñëwaat naan sama buntu sama kër geeg fenêtre am boobu fa lay def plateau waru koo peinture rek. Xanaa tey, xanaa tey fekk fu ne fekk na ma fa jël ma fu ne fekk na ma fa, waaw fu ne fekk na ma fa.
waaw, gan gaay kon gaay na nga peinture kon.
Nit ku nekk nag loolu sant Yàlla la, man complexe wu ma di. Tey am na ñoo xamante ni ay champion la, yaa ngi leen di jëli ay interview ñu lay yóbbu ci kër keneen wala kër nangam. Amul kenn ku mës a ñëw na Xaadim sama gan sama saal bii li muy xat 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 ku ma fonkul doo fi dugg.
Dëgg la.
Fii laa am, fii laay tiitaroo.
Macha Allah, macha Allah.
Fii yëpp ay baraag la woon. Koñ bi ñun rek ñoo fi nekkoon ni baraag, moo wax la ko tey nag.
Ndeysaan.
Secteur bi paa yaa ngi may dégg, ñun ñëpp fii sama rakk yi sama doomu mag yaa ngi nii, ñoom Samba ak ñoom ñëpp ñu ngi may dégg. Sama kër baay rek fi nekkoon ay baraag.
Tey nga def ko terrasse.
Waaw, kon rek sant naa Yàlla. Amuñu woon ndox, amuñu woon courant, amuñu woon télévision, lampe tempête. Bañ naa ko sax lampe baa ngi fii ci biir, lampe pétrole.
Lampe pétrole. Waaw, xam naa ko.
Waaw, lampe pétrole. Li tax ma jël ko jënd ko, baal ma tuuti dama la koy wan pour wan la ni, baal ma tuuti dama la ko indi wan la ko.
Mais tey père dafa yëngu de jibi. Ah
Xoolal lii moom la sama baay daan taal, moom la sama ndey ji ma jur daan taal, muy Ayda Diop.
waaw.
Ña nga ca Tuubaay nelaw. Kon man du ma complexe. Nga yor sa 4x4 ak nga yor sa V8 ak nga yor sa immeuble ak sa ascenseur, faalewu ma leen. Ndax waajur yi ma meññoon amuñu woon loolu. Kon tey néeg bii may dëkk mu doon tabax, samay waajur amuñu ko woon. Kon man lu fi jar daw bay daanu, lu fi jar daw bay daanu, nañu waxante dëgg, lu fi jar daw bay daanu. Li la Yàlla wërsëgale ngay muy sa ñaq yem ci ak nit ñu baax ñi lay jàppale. Te seetlu leen, billaahi wallaahi, nit ñu baax ñi nga xamante ni dama seq ak ñoom, ah te ma leen tudd fii, du ma jaaraat seeni tur, xam nga leen, te may tudd seeni tur na ren noonu ren ba doon déwén.
Ba ñu dëkkaane situation bi.
Barki Serigne Fallou Mbacke, billaahi wallaahi, ci kattanu Yàlla, ci barki laa ilaaha illallah, Ndax defalu ma leen dara.
Am na solo.
Bokk ma ak ñoom xeet. Ñuy yëkkati seeni teraanga di ma jox. Nañ doon bëri di déwén. Doom dina neex ndeyam.
Macha Allah. Si biir loolu père, ni ñuy dugg rek si ñi nga xamante ni par des fois dañuy wax si ay làmba. Par des fois ñu ni làmba ji taxaw na, am ñu génn naan di way daan, di way daan, di way daan. Noonu boo koy dégg, noo koy ban jàng nga si def ak lan nga si wax?
Am na benn sëriñ day, sëñ Bamba solution.
Kan?
Bamba solution, xam nga ko?
Bambo.
Waaw, Bamba solution.
La solution.
Waaw. Bëriwul lu muy wax ci làmb muy échec de. Da ko dul wax ci kaw, nee naa ko nag del wax ci kaw ak sëñ Lamine Dramé borom bëy ak ñoo kooku Bamba la solution.
Bambo la solution yow. Waaw.
Bëriwul lu muy wax ci làmb muy échec de.
Dinaa mos wax si làmb lu dañu.
C'est-à-dire nit ñi xamuñu. Nit ñi xamuñu, ñi gis rek mooy gars yi nekk ci kii kaalawu nekk yi xamuñu dara.
Ay kenn dem dara.
Tous lañ xamul. Man Xaadim maa leen di def yi.
Yow di fi ak ñooñu.
Ñooñu ku ci génn wax benn combat ne di way daan ma changé combat bi.
Yow mi.
Waaw. Nañ génn ku ci fen. Ku ci fen sax laay wax ma fennerti la.
Yow yi ngay wax rëy na père.
Dañoo xamuñu dara. Ñoo ngi yooyam rek moom.
Ñi ay borom baatin lañu.
Seeni jaag seeni jeeg la ñuy fanaanoo ba set bu ñu xëyee naa la fanaanoo nañ la. Fanaanoo wuñ kenn, seeni jeeg la ñuy fanaanoo. Boo leen joxee ñu xëy ndekk ba suur laan seeni croissant. Léeg-léeg sax ñu muqi bu dëgër bi te naa la aajo yi faju na, faj dara fajuwut. Ñoom ñooy faj seeni aajo bi.
Li nga wax rëy na de. Li nga wax rëy na de.
Bëri na ci nag cey, bëri na fi ñoo xamante ni su moodu moodu ñëwee fii billahi dina am ñoo xam ne ay garde corps la ñu wala dootuñu génn.
Ba dinañ di seytaane.
Ak laa ilaha moo tax réew mi pëcc xoona.
Ku ne Bambo la solution daal def na li nga xamante ni daal yow convaincre na la yow.
Ah léegi daal waaw.
Bambo moom.
Léegi waaw. Kaay.
Parce que Bambo moom lu may dégg turam tamit temps yi bëri na.
Bambo la solution. Kii mooy sama sët. Dégg ngeen intérêt, nitu intérêt ngi nii day encaissé rek.
Day encaissé.
Intérêt ngi nii day encaissé rek.
Jox ko mu dem kon.
Kii tamit sama sët la.
Jox ko mu dem.
Waaw, nitu intérêt day encaissé rek.
Encaissé
Moo tax gis nga réew mi, il faut que buñ gis nga nit ñi, il faut que ñu jël Yàlla wóolu ko. Gis nga gëm Yàlla yomb na de.
confiance la.
Am na benn imam fan yi dañ ko doon wër, ñu dafa disparaître, di yaakaar dañ ko kidnappé. Ndeke imam baa nga Espagne daa mbëkki.
Si gaal gi la jaar.
Gaal gi la yëgoo ko.
Yëguma.
Fan yi ñi ngi koy coow lépp naan mbokk mi di ko wër fu ne. Ndeke imam mbëkki na bu yàgg. Ma nga Espagne.
Tàggatool. Père tàggatool.
Di la sant. Di sant diaspora bi ak mbokki sénégalais yi ñi may bëggee ci internet bi. Ndax xaw ma leen di ma ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak nuuru daare ni. Xam nga ndax Ada Fass Zarko, Ada Fass Zos le 8 la, mais dama lay ñaan mercredi, dama lay ñaan maa koy may Mansour benn expliqué bi boo xamante ni nga ñëw ma wax la làmb ji ni muy demee.
Zos. Le 8 la. Exclusif la.
Suñ ma ci joxoon ndigal sax ma wax la mbër mu ci nekk ngemb la ngay indi.
Lamb le 8 bi.
Waaw, ma wax la mbër mu ci nekk kii daanu nan lay daanoo ci kattanu Yàlla.
Ada Fass Zarko.
Muy Zarko Ada Fass Zos, ma wax la ci ñaari mbër yi ku ci nekk ngemb bu nekk mën nga indi.
Mu ne Ada Fass Zos.
Wax la kii njëkk a dugg ak yëpp ni muy demee.
Bis bi dana ala dawme bis bi.
Dina alaa dawme bis boobu lu ci waay fay ci billet
Jar na ko.
jar na ko. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ndax Zos dafa këpp yalwaan yu bari. Ada Fass am ci lu mu jóge. Ku gis booy Fass yi niñ ko ëmbee koroog ci signature bi ak niñ ñëwee nga xam ne dooleel si nañ Ada Fass. Li ci des nag Ada Fass danaa leen yëngal leen ci kaw ma yëngal ci suuf. Zos na ko doo yëngal mukk.
Mais fa rek am ko yëngal.
Il faut que nag am ku yëngal nag. Ñaari dugg mais benn génn.
Maa la wax loolu.
Te bu mercredi dinañ ci waxtaan. Di ñaanal Ada Fass yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Zos yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di wax Ada am na benn paa bu nekk ci moom, père Kundul la xaw ma père nan. Paa boobu na ko Ada fonk fukki loxoom ak juróom.
Oussa loolu la wax sànq.
Paa boobu ak président écurie boobu na leen fonk seen fukki loxo ak juróom. Réew mi rek yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Dafa point d'intérêt.
Mansour yàlla na la Yàlla defal jàmm. Père ba sa doom yar nga ko. Am na ñu may laaj sax kan moo yar Mansour ñu jox ko seen doom.
Ndeysaan.
Man leen bàyyam dong nga ko yar ndax damaa dem kër Père ba fekk mu toog ak doomam Mansour ñuy waxtaan père ba di ko naa ko maa la dàqoon ñuy tooñ ñi di kafante mel ni di waxante, mais yar boobu ak cër boobu ma gis kenn waxuma ko, man maa gisal complicité bi ci laa xam ne père ba mii jullit Yàlla la. Kon Mansour Yàlla buñ sédd père ba, Yàlla buñ séddale dara sa ginnaaw. Waxuma père ba xam na ni ku ne xam na ni du ma waxal nit lu ma gisul. Père ba gëj ñoo gisee lool, mais yow it Yàlla na la Yàlla yàggal ak Mansour.
Yàlla na la Yàlla, ndax yow it nit ku baax nga. Sa caméraman bi tamit Jibi nekk sama gaañ. Kon réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu nag général Moussa Fall. Sama combat bi général Moussa Fall. Ndax moom laa waaw général Moussa Fall gendarmerie. Si moo toni bi sol ko sim de. Moo général. Yàlla sa jàmm yàgg moo général. Général Moussa Fall, combat bi yow laa ko tudde, su ma ko daanee yow laay jox drapeau bi, soxla ma ci dara, dinaa ko daan indil la drapeau bi jébbal la ko. Muy doon sa gudd fan nag yow général Moussa Fall.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu. Yaakaar naa sax guddi na, mais lépp rek dañ leen bëggoon bégal, moo waraloon ñu doon wéyal ak waxtaan bi ak suñu papa Khadim pour am yeneen information ci moom, te yaakaar naa indil nañ leen ko. Lépp lu ci neex rek suñu borom la. Ñu ngi jégalu nag ci dëng-dëng yi te xam ne suñu mati la, dañu bëggoon lépp neex. Mbokk dig daje beneen si beneen numéro ak beneen invité, waaye le 8 ak waa Jàmbaar Production, Ada Fass la ak Zos, ndaw lu nar a neex. Jaa ngeen jëf.